ما أولانا من نعم لا تعد ولا تحصى. والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم صاحب الفيوضات الإلهية مولانا أحمد بن محمد بن سالم التجاني، سقانا الله من بحره بأعظم الأواني، وكل من تعلق بأذياله إلى يوم التهاني. أما بعد، لقد تخرج من مدرسة التجاني ما لا يحصى من فحول العارفين وأكابر الأقطاب والأغواث والأوتاد والعمداء والنجباء والنقباء، جعلنا الله منهم. فمن الله علينا وفضل بنا جملة وافرة منه في قطبنا السنغالي، منهم الإمام العالم والفقيه المتفوق والأديب الورع والتقي القويم الكريم لجوده العظيم لهيبته الفاضل لسنته العالي لاستقامته، صاحب المقامات العالية والدرجات السامية والكرامات الباهرة، الذي لا يجارى ولا يبارى دينا وخلقا وأدبا وعلما واستقامة، Sëriñ Aliou Diop Jubal ibnu Masamba Diop. كان من أحد أعلام الطريقة التجانية وممن حازوا الإجازة المطلقة والإذن الكبرى على يد فريد عصره سيد الحاج مالك سي رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. وله من المناقب ما لا يعد لكثرته، منه أن سيد الحاج مالك سي كان يناديه بسيد علي Diop Jubal لاستقامته واقتدائه بالسنة المحمدية. وقال أيضا في حقه: من خدم خدمة لأجله أو عمل له عملا لإرضائه يدخل الجنة بغير حساب ولا عقاب، ولو كان الخادم ابن زنا. وهذه المزية مختصة لأصحاب هذه المراتب الأربعة: الخليفة والقطب والوزيران والمفاتيح الكنوز. ومن مناقبه أيضا أنه يشفع يوم القيامة عدد حروف القرآن من أصحاب النار. ومن مناقبه أن أحدا من أصحابه مات فأقبر، ثم أخبر بأنه محبوس في قبره بسبب دين لم يدفعه، وحينما دفع الدين قال: الحمد لله، لقد أطلق الآن. ومن مناقبه أيضا أنه رضي الله عنه إذا شرع في ذكر اسم الله عز وجل يكبر جسمه شيئا فشيئا حتى ملأ جسمه مكان الذكر. ومن مناقبه أيضا أنه رضي الله عنه إذا أتي به من لدغته عقرب أو حية يخلع قلنسوته، فكبه على موضع اللدغ فخرج السم في الحين، وغيرها وغيرها مما يطول ذكره، وفي هذا القدر كفاية، ولله الحمد والشكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di leen wax ne ñoo ngi leen di wàccee seen wàccuwaay. Fa tabarakallahu, nuyoo bi nag ak ziyaar bi ñu ci jiital Sëriñ Ousseynou Ndiaye, ñoo ko ci jiital, di ko wàccee wàccuwaayam, di ko tatagal, di ko dalal bu baax a baax ak mboolem njaboot gi mu àndal. Fa tabarakallahu, ñuy sant itam Sëriñ Mouhamad Sy ci fonk gi mu fonk dëkk bi ak yitte gi mu ko jox, ba tax mu dem ci Sëriñ Ousseynou Ndiaye ne ko fii de muqaddamu Seydi Hadji Malick moo ko fi, kon lii ñu liggéey nañ leen ci boole. Kon yitte boobu ak fonkeel boobu ñoo ko ci sant bu baax a baax, Ndax moom ko am diine la, bu nekkee ci dëkk bi waxtu julli juróomi yëpp yëpp ci jàkka ji la koy joxe, wasifa itam ci jàkka ji ci mbooloo la koy joxe. Fa tabarakallah, kon nag loolu day tegtale ni fa tabarakallah fa mu jógee ñoom noonu la ñu mel. Fa tabarakallah, bu ko defee nag Sëriñ Aliou Diop radiyallahu anhu moo ngi bokk ci muqaddam Seydi El Hadji Malick. Te Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu nee nañu 14 nit la defaloon ijaazatul itlaaq ci tariqa bi, 14 nit. Comme ni nga xamee ni si Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu 14 nit kese la defal ijaazatul itlaaq. Ijaaza boobu nag Sëriñ Aliou Diop ci kenn ñi ko Seydi El Hadji Malick defaloon ci la bokk. 14 ñi ko Seydi El Hadji Malick defal, moom ci ñooñu la bokk. Te ijaaza boobu nag ijaaza bu jafee-jafe la, yombul. Fa tabarakallahu, ndax kuñ ko defal rek mën ngaa dogu ne diw mi maftuuxun alayhi, maftuuxun alayhi kese la ñuy jox ijaaza boobu. Fa tabarakallahu, bu ko defee nag moom Seydi El Hadji Malick nee nañu ba mu ñëwee Sénégal mag góor Yàlla yi mu fi fekk, ñaar ñi ci ëppoon cër nee nañu kenn ki Serigne Aliou Diop. Te loolu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo ko wax fii ñëpp ci jàkka ji, ñëpp dégg. Mu ne Seydi El Hadji Malick ba mu ñëwee fii Sénégal mag góor Yàlla yi mu fi fekk, ñaar ñi ci ëppoon cër kenn ki Serigne Aliou Diop. Te Serigne Aliou Diop moom avant moo dajeeg Seydi El Hadji Malick, bu ma saana toog ci néeg wala ci baytul xalwaam di tudd Yàlla, jëmm ji day yokk di yokk di yokk ba fees néeg bi. Te loolu avant moo dajeeg Seydi El Hadji Malick. Fa tabarakallah, bu ko defee nag borom xam-xam la woon, faqih la woon itam, ndax Jawaahirul Iklim ñoom ñu koy wax lawal, Sëriñ Mor nee na da koo mokkal. Sëriñ Mor mooy njabootam gi fi des, mooy caatam gi fi des. Sëriñ Mor Diop moom moo ñu wax ci làmmiñam ni Sëriñ Aliou Diop dafa mokk doon Jawaahirul Iklim comme ni mu mokkalee Fatiha. Te téere boobu nag téere bu jafee mokkal. Fa tabarakallah, kon faqih la woon, bu déggoon fiq la. Fa tabarakallah, bokk na itam ci ay manaaqibam mooy Seydi El Hadji Malick moo ko daan woowee Aliou Diop jubal, ndax dafa jubal xocc listiqaamati yi. Te istiqaama nag yombul, ndax Yonent bi dafa mas a wax saxaaba yi ne leen shayyabatni Huud, mu ne leen saaru Huud de bejjaawoo na. Ñu ne ko lan moo la bejjaawoo ci saaru Huud? Mu ne ci saaru Huud ci la ma Yàlla wax ne fastaqim kama umirta, jubal yow Yonent bi comme ni ma la ko sante. Nee na njub googu nag gi ko Yàlla sant mu ci góorgóorlu, nee na njub googu moo ko bejjaawoo. Kon jub yombul, jub xocc. Sëriñ Aliou Diop nag amoon na istiqaama, ndax Seydi Hadji Malick moo ko seere, ci Seydi Hadji Malick lu mu seere dëgg la. Fa tabarakallahu, ku tegoon tànkam itam ci sunna si Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na itam ci ay manaaqibam, Seydi Hadji Malick moo wax ni képp ku ko liggéeyal dem àjjana, képp ku ko liggéeyal, donte lee ka ko liggéeyal doomu njaaloo. Te martaba boobu nag ñeenti nit kese ñoo ko am ci tarixa bi, mooy xalifa ak xutbu ak waziraani ak mafatihul kunuus. Ñeenti borom martaba yi ku leen liggéeyal ak noo mën a mel ak loo takk-takk, boo leen liggéeyalee dem àjjana, donte lee sax da nga leen wëlbati seen daal, bu ñu sumee seen daal nga wëlbati leen, yéene ci liggéeyal leen, nee nañu àjjana nga jëm ak loo takk-takk nag. Fa tabarakallah, moo tax ñu ne doomu njaaloo ñaar yi rek moo ko mën a sauvé. Bu njëkk bi mooy mu jàpp tariqa Seydi Ahmad Tijaani. Seydi Ahmad Tijaani moo ne sama tariqa ku ko jàpp donte doomu njaaloo ma laabal ko ba ci juróom-ñaari sëriñ. Ñaareel bi Mooy mu liggéeyal kenn ci ñeenti ñi, mooy xalifa wala qutbu wala waziraani wala mafatih al kunuz. Moom nag xamuñu ban martaba la amoon ci ñeenti martaba yi, waaye Seydi El Hadji Malick moo ko seedeel ne ko ku la liggéeyal dem àjjana. Bokk na itam ci liñ ko waxal, nee nañu bu ëllëgee yawmal qiyaamati dina ramtu lu toll ne xarafi alquran ci ñu waroon dem safara. Loolu itam bokk na ci ay manaaqibam. Bokk na ci ay manaaqibam itam, nee nañu am na kenn ci ay taalibeem bu faatu woon, ñu suul ko. Ba ñu ko suulee, mu ne diw de dañ koo téye ci bàmmeel ngir bor boo xamante ne da koo leboon te fay ko. Ba ñu lijjantee bor yi ba fay ko nag, mu daal ne alhamdulilah, léegi bàyyi nañ ko. Loolu itam ku Yàlla mayul kashf mënoo ko. Fa tabarakallahu, bokk na itam ci ay manaaqibam, nee nañu képp koo xamante ne jaan dalaa masa màtt wala jiit fett la, buñ ko indee ci moom, buy lugg dangar bi, mbaxanaam rek lay simmi teg ko ci bërëb fi la jaan bi fitt wala fi la jiit bi fett, da jël mbaxanaam bi këpp ko ci. Bu ko ci këppee rek, dangar bi daal di wàcc fi saasi. Loolu itam ci ay manaaqibam la bokk. Bu ko defee ay manaaqibam boo ko doon lim du jeex. Waaw, waaye daal li ci ëpp solo mooy ci kàngamu tariixa bi la bokkoon, ci ñi nga xamante ne fa tabarakallahu Seydi Hadji Malick defaloon na leen ijaazatul itlaq, 14 ñooñu ci la bokkoon. Te magee woon na Seydi Hadji Malick 23 at wala juróom.
Juróom.
25 at la magee woon Seydi Hadji Malick. Te ànd ak loolu lépp, xam na ni Seydi Hadji Malick rek moo ko mën a dimbali ci Yàlla, mu wàcc dem sukk ci kanamam, mu nekk taalibe. Waaw, fa tabarakallahu, kon daal ñu ngi leen di dalal, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen félicité ak di leen encouragé ci liggéey bi ngeen di liggéeyal tariixa bi, te ñëpp ngeen koy liggéeyal. Te Yonent bi dafa wax ne: azimu lmashayixa fa inna taadimahum min taadimillah. Mu ne na ngeen màggal góoru Yàlla yi. Bu ñu nee machaayix du mag rek, mooy góoru Yàlla yi, ni ngeen di màggal, ndax màggal leen ci màggal Yàlla la bokk. Te lii ngeen di def nag màggal góoru Yàlla yi la. Fu góoru Yàlla nekk ngeen teg fa seen tànk, gëstu ay mbiram. Seen liggéey bi li may fàttali mooy kashful xijaab ak raful niqaab baada kashful xijaab bi nga xamante ne Cheikh Sukayri ji moo ko liggéey, wër mbooleem ñi àndoon ak Cheikh Tidiane, kenn ku nekk mu gëstu seen mbir bind ko. Seen liggéey bi fa tabarakallah loolu la may fàttali.
Oustaz, nga baal ñu, comme rajo bi maa wax ci ñii ñoo ko moom.
Seen liggéey bi man loolu la may fàttali, mooy liggéey bi nga xamante ne moom la Cheikh Sukayri ji liggéey ci tarixa bi, dajale mbooleem kàngam yi àndoon ak Cheikh Tidiane, mu dajale leen, bind seeni jaar-jaar, def ko ci téere. Te loolu nag ñun Olof wala Sénégal wala nit ku ñuul, li ñu gën a jafe mooy bind. Ñun dañuy histoire dañ koy nettalante rek, waaye dañ ko bind. Te xam-xam nag bind moo koy saxal. Yéen itam dafa ne maa kutiba qarra wa maa xufida farra. Mu ne loo bind mu sax, waaye loo mokkal mu rëcc la, ndax xel day yàqu, xel day naax, xel day fàtte. Waaye xam-xam boo bëggee mu sax danga koy bind. Kon li ngeen di def liggéey bu ama am solo la. Te Cheikh na Tidiane def na ko ba mu amee, ba mu jàngee ba noppi, dafa ne nag taaqat himmati ila talabi ahlillah, sama yitte léegi nag kawe na ngir ma jug wëri gaay Yàlla yi. Commencé fu nekk mu dugg fa di wër gaay Yàlla yi. Fa tabarakallahu, ba yeneen bi feeñ ko ne ko nag ñi ngay wër di dem ci ñoom ñëpp mënalul la dara, mën ñu laa jox dara, sa lépp ci sama loxo la nekk. Ne ko ana cheikhuka wa murabbika, maay sa sëriñ te maay ki la yar. Fa tabarakallahu, bu ko defee nag Lii information yi ñu wax daal mooy li ñu tënkoon ne boo leen ñëwee ñu wax leen ko ci Serigne Aliou Diop radiyallahu anhu. Assalaamu aleykum wa